Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahu wahhaabu ya razzaqu ya maliki iftah wahhab liya warzuqni bi kunil ana dayqi azil ajilan bil bishri ma'a madadin hatta uqima li diinillahi arkana yasiru ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara waltutib li sama iskana laka sama wal aradi wal hawaa'u bila musharikin li mashirhu bana ajib wa salli bi taslimin ala sanadi Muhammadin wa tahab li fa'il bana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp di ko jaarale ci sëñ Fallu Wilane ñi nga xamante ne moo jotaay bi ci ndigalam ci la jóge, wala bokk maanaa day màggalal baayam di ko ñaanal Yàlla na ko sun borom nangul ñaan yi jot tale ko ca, muy lu am solo ndax kamil yooyu nga xamante ne lim nañ ko fi am na solo lool. Am na ku wax ne benn talibéb soxna Faati Ja nee na soxna Faati Jam ci Sëñ Bamba nee na sëñ bi nee na ko laaj na ko ne ko jàngal nit alxuraan ndax dana am njariñ ci moom, mu ne ko araf woo jàng bala ngaa noppi mu àgg ca moom. Xam nga kon moom kon loolu ci kon kamil yi kon moom lu moo gën da bari kon gën ci kon. Xam naa ginnaaw sëñ Fallu Wilane daa waxoon ne dañoo bëggoon ñëw saan ci tasawuf, xam naa danañ jéem a tënk rek loo xamante ne waxtu wi may nañu ko. Tasawuf ci xam-xam la boo xamante ne ni nga xamante ne diine ji nga xam ne mooy l'islam ji si sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam andi woon, ñetti bànqaas la am. Bànqaas bu ne am xam-xam bu koy jàngat. Bànqaas bu njëkk bi mooy liimaan. Liimaan muy pas-pas, nooy fase Yàlla, noo koy jàppe, loola xam-xam bu ñuy wax tawxiid di ko jàngale. Mu am beneen ci bànqaas bu ñuy wax ak tey jëmm yi ak atte yi dox sunu diggante nun jaam ñi, loola xam-xam bu ñuy wax fiq di ko jàngat. Am beneen bànqaas bu ñuy wax lixsaan, muy sellal, sellal ba ku la gis ñeela, ñeela ci jikko, ñeela ci aw doxalin, loola xam-xam bu ñuy wax tasawuf maanaa yor ko. Kon moom ku bëgg kon ca bànqaas yooyu benn bànqaas da ngay dem ci xam-xam bi nga xamante ne moo ko jàngale. Waaye nag ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi fi nekk booba benn li fi ne booba mooy tudd al fiqhu rek al akbar, xam ne booba fiqhul akbar al asxar sax booba dikkul, nga xam ne moom fiqhul akbar mooy at-tawhid, asxar mooy maanaam fiq, waaye boobu fiq rek am. Bu ne diw faqih la mooy l'islam ji kon peeg na ko, maanaam peeg na ko ca kem kattanam, waaye jubluwuñ ci rek ne nekkat da ngay xam fiq bi atte yi na ko imaam Samaxsari waxe woon ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama, mu ne du firi ku jàng araf yi rek, waaye la muy firi mooy ku jàng araf yi ba noppi xam la baat yiy firi. Sëñ Mor Mbay Cissé moo baax ma gis naa leetar bu mu yónnee woon sëñ ba ki Madina di ko wax ne ko noonu day ñi ngi yëngatu ci di jàngale arafi alquran aka wax ji sew na lool. Moom jàngalewul alquran, moom daa bëgg rek nit ñi mokkal ko. Ku bëgg xam nag alquran nag yow da ngay dem fen kon jànge fa loola. Kon moom léegi kon araf yi kon maanaam ci am na, waaye maanaam yi it am. Kon léegi koo xamante ne kon da nga bëgg kon jàng yenn ci bànqaas yi, kon da ngay seeti xam-xam bi nga xam ne moo koy jàngat. Waaye tasawuf dafa am nag ay wute. Sunuy mbokk ci wahabit yi dañ naan la bidaa la. Waaw, tasawuf bu dee bidaa la kon lépp bidaa la, ndax jikko yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne jamonoy Sayyiduna Muawiya xéwal yi ba bari na ba ñu bari for di xuus ci àdduna ji, am mag ñoo xam ne dañoo daal di dëddu ne kat dañoo bëgg a dem dund ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam da dund.
Xanaa ku ne xam na ne Sayyiduna Omar daana sol mbub moo xam ne mbubum jaxas bay faal, mbub moo xam ne ay sagar yu bari la moom la ñuy taqale, te booba amirul mu'minin la. Daan da wax naan man day du ma lekk ñam wu am ñaari rënd, ndax sama soppe bi nee na fi ba jóge fi lekk ko. Te kat mooy ki nga xam ne maa nga si nunu maanaam l'islam mi ngi ci loxoom, waaye moom lu naqari lay lekk. Xam nga loolu sunu ku baax ka jàmbaar ji it sëñ bu mag bi bay xaali sëy nee na ma Sëñ Basiiru nee na Sëñ Basiiru nee na ko si sëñ Tuubaa kalamba googu su ci masaa jëfandikoo ba noppi daana ma woo jox ma ko, nee na laa xub jar lay doon, jar laa xub jar. Xam nga laa xub jar moom buñ ko suukaroon sax yaakaar naa du neex. Nee na koy bu ca tegee baramam yu sell yi su ma dikkee du ma xam fan la ko tegoon. Kon moom dund gu metti googu, dund goo xamante ne da ngay dëddu adduna, maanaam dëddu adduna ji nag du firi ñàkk ko, waaye mooy sa xol nga yërëb ko ci adduna, nga xam ne lépp looy def jëmmim Yàlla ji rek la. Yooyu buñ ko boolee jikko yooyu al isaar, Yàlla sa moroom gënal la sa bopp, Yàlla gënal la sa lépp. Ndax anta muridun wa fi su ma fi kayraada fi lam turid shay'an fa anta muridu, da ngay bàyyi képp nammeel gudul namm sa borom. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasir lahu wa xayruhu awlaahu. Ku bëggul ku namut lu may borom dana ca àgg suñu borom jox ko xéwalam. Kon moom maanaam jikko yu sell yooyu nga xam ne fiq du ko wax, tawxiid du ko wax, jikko yooyu nag moom la gaa yi def ab takk nag tudde ko tasawuf. Tasawuf moom baat bi sax dañ naan baat bi day xamuñu ko ci sunna, waaye fiqi noonu, fiqi xamuñu ko ci sunna. Fiq bañ xamoon ci sunna mooy bi firi ak dégg, yafqahuun mooy danañ dégg diggu xel. Fiq bii nag moom ak ab xam-xam la bu tudd fiq. Waaw, xam-xam bu ñu taxañ borom xam-xam yi tudde ko fiq la. Bu dee tawxiid it maanaa ji ñuy wax jubluwuñ ca maanaa jalxaan doon wax, ndax jooje moom amul wuute, nun ñëpp a ko bokk. Waaye ji nag moom da nga naan kat ab chien yi nga, ahlu ab sunni yi nga, ab ashari yi nga, matridi yi nga, lu la ne yasidi yi nga. Loola ko kon moom xam-xam la buñ ko tudde, waaye bokkatu xam-xam ba nga xamante ne moo doon lislaam jëpp, muy tawxiid ja, muy wéetal sun borom ja na ko sun borom bëggee. Kon tasawuf moomu am nañu ñuy wax sax naan moom de mi baat bi mi ngi jóge ci soofoos. Soofoos ci latin mi ngi firi maanaam xikma, maanaam xereñteef. Waaye yee am na benn ab orientaliste bu mag, ab almaa la, mi ngi tudd Noldikin, dane kat loolu wér, ndax soofoos bu doon moom la, Sofia su ko arab dee bind mi ngi koy bind bi siin. Kon léegi kon tasawuf kon siin lay doon, waaye du nekk kon saat. Mu ne kon loolu ñu bëgg a wax ne kat tasawuf mi ngi jóge ci maanaam la ci latin wala ci grec yi wérul. Am na ñuy wax ne tasawuf mi ngi jóge ci maanaa ci waa sarq, fu mel ne diine ju ñuy wax bouddhisme. Waaye kooka day wax naan Buddha day wax naan Yàlla maanaa mu ne su ko xam amul jëmm. Léegi nag koo xam ne da nga bëgg a am Yàlla da ngay jeex ci moom, jeex ci moom nga alfanaa fillahi mi ngi ko tuddee nirwana. Waaye ku ne xam ne it maanaa loola fekkoon ne nañ ko ci lislaam, maanaam lislaam amoon na loolu, maanaam jeex ci sun borom, ndax saxaaba yi ba ñu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xare ji, jeex ci sopp Yàlla bëgg ko moo taxoon ñu mën a jaay seen tey jënd ëllëg. Kon moom maanaam ñu bëgg a wax ne tasawuf moom gan la, dëkkul ci lislaam, tubaab yi rek la, tubaab yi nga xam ne nanguwuñu benn man xabam, nanguwuñu lenn lu baax, benn valeur bu am solo, ñu ne l'islam moom loola. Kon bu ñu xasee kon d'accord ci ne kon kat maanaam l'islam ci xamoon na ko, sunna la du sunna, kon ñoo xam ne la fiq sax kon moom du ni ko sunna, tawhid bi noonu. Waaye kon sunna buñ ko waxee baat bi li mu war a firi mooy lépp loo xamante ne wuute wut ak alquran Alxuraan ji moom ñun ñëpp d'accord nañ ne alxuraan ji moom amul wàññi amul yokku. La ñuy tuddee nag xadis am na werante moom. Boo demee ca science ya seen téere yi gëm ne mooy xadis bu jógee ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, soo demee Arabie Saoudite nanguwuñ. Arabie Saoudite la ñuy wax ne ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam la jógee, la ca ëpp soo demee ca science ya bu jógewul ca seen kilifa ya nanguwuñ ko. Kon moom maanaam na xadis kon moom am na kon problème, maanaam na xadis kon léegi kon du ne mooy sunna, waaye sunna mooy loo xam ne alxuraan tudd na ko wala mu junj ko wala mu wér ci ne fu mu mën di jógee ci ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne woon na nangam, addu woon na ci nangam, atte saxal mbaa mu dindi lu mu ca mën di doon loola, kon dëppoog loola mooy sunna. Waaye li gaa yi di wax léegi fexe di gàttal mbubb naan sunna laaj, sol lu weex sunna laaj, yooyu yëpp moom du waxi dara. Da nga dégg sax ñu bu naa la weex day ñooy la sunna la, ndax ci Yonent bi ci alayhi salaatu wasalaam ne woon na na ngeen fonk lu weex ba na ngeen koy muure seeni néew. Waaye ñu xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógoowu toon di sol lu weex rek, daana sol lu wert, lu ñuul, lu xonq, sol na lu ne. Sëñ bu mag bi ci boppam moom mbub mi nga xam ne moom la mujj sol ci sunuy bët, mbub mu ñuul la. Kon moom kon maanaam kon léegi sol lu weex lu ñuul moom amul moom ci benn njariñ. La am njariñ kay mooy xol ba leer dugg na ci na ci am déet. Kon moom maanaa kon léegi gi tasawuf moom kon leer na ne kon ci jikko yi ci Yonent bi ci ay salaatu salaam ak saxaaba ya lañ doon dund, seen valeur yooyee moom lañ dajale def ko muy benn na xam-xam, nit ñi mag ñi takk ko bind ko ne kat doxin wii de moom la mag ñi ñu baax ña doxe woon. Loola ku ko doxee ku nekk nag da nga mujj xam dara. Loola nag mooy ak tasawuf. Loola bu ñu ñëwee nag ba alqarnu athani li hijri yi, danañ fa fekk ay kàngam ku mel ne Hasanul Basri, moom daje woon na ak Sayyiduna Aliyu nga xamante ne moom ci xarnul awal ca lay ne, waaye xarnu sani bi ñu dikk fekk fi ku mag muy imaam mu Junaydi. Junaydi bokk na ci kàngam yi nga xam ne ñoo gën a bind xam-xam bi, gën koo dajale, gën koo leeral. Waaye nag imaamul Junaydi ab sëriñam mooy Siri Siqti. Siri Siqti nijaay Junaydi te mooy Ma'rufun al-Karaxi mooy ab sëriñam. Kon ñoom maanaam léegi foofu nag la xam-xam bi tàmbalee leer, nga xamante ne da nga naan Junaydi, Siri Siqti, Ma'rufun al ci Karaxi yi daal di ne Malik ibnu Dinaar ah caabi al alaaj mi daal di nag wax ne Hasanul Basri wax Sayyidu naa li yu muy silsila boo xamante ne day dem ba ci cent bi daay ci kadu salaam. Kon moom maanaam jamono jooju nga xamante ne ci lay Junayd di nekkoon, da nga fa fekkaat keneen al imaamu Nuuri ak ku ñuy wax Shibli ak Abu Hashim as-Sufi. Abu Hashim moom dañuy ci wax ne moom lañ njëkk a tudde ab suufiyanke. Da nga fa fekk suñu mbër ma Cheikh Ibrahim Ibnu Adham, nga xam ne sëñ sone bu ca téeram ba nee na kuñ ko bind ci bàmmeelam kenn du ko mbugal. Ibrahim Ibnu Adham moomee kàngam la, wër na fu nekk, daje naag 300 sëriñ, 300 sëriñ am na ko. Kon moom booba kon li ñuy wax booba ak sëriñ booba nii nga xam ne léegi ak tariixa am na, booba tariixa juddoogul, ndax dañuy wax ne tariixa mi ngi juddoo ci Xalaaj, Mansuurum Xalaaj, kooku ci la tariixa juddoo nii, nga xam ne ab sëriñ bu am ay ndongo yoo xamante ne dañuy ne ci moom rek. Waaye bu jëkkoon da ngay dem ci ab sëriñ naan ko ba mu jeex nga dem feneen. Kon moom maanaam jamonoy nag Mansuurum Xalaaj, nga xam ne Mansuurum Xalaaj moom it jamononte ne ak Sibli, jamononte na ak Junaydi. Moom da tàngoor wa dafa metti woon lool, nga xamante ne daana wax ay xam-xam yoo xamante ne xëjul ci bopp. Mais ñoom mas naa fekk imaamul Junaydi mu toog di waxtaan, mu ne ko Junaydi te ngaa wax li nga xam. Imaamul Junaydi di nee tëju na weer, nga xamante ne Ku ne xame na ne maanaam ñu baax ñi la ñuy xam dëgg buñ ko waxoon lay Ibnu Taymiya rahimahullahu waxoon Ibnul Xayyim al-Jawzi yi dongam ba ne ko li may xam ci yéen su ma ko doon wax du ngeen ma mën a nekk man. Kon ñoom li ñuy xam ci li nga xamante ne mooy rot ci xolu nit ci ay afaat, ay gàkk, loolu moom buñ la doon wax li ñu xam ci yow maanaa léegi doo mën a nekk ak ñoom. Kon imam mu Junayd mooy ki nga xamante ne xam-xam bi maanaam ci la gën a leere, moo ko leeral ba nga xamante ne maanaam ginnaawam ku dikkati ca lam doon bind wala lam doon wax ci yow. Misaal, mas nañ koo fekk ci Baxdaad ci marché ba mu yor ab kurus benn, waaye xam naa bu mën a wax rek naa ko ah yow sëñ bi yow da nga yor kurus. Mu ne ko ah kurus gi day loo xamante ne ci moom lañu àggee ci suñu borom duñ ko bàyyi, lu ñu àggee ci Yàlla jumtukaay boo xam ne ci lañ àggee ci suñu borom duñ ko bàyyi. Maanaam kon moom li muy firi kon mooy kurus kat jumtukaay la, waaye nag du xaaya, maanaam du loo xamante ne mooy yëf ya, waaye jumtukaay la. Imaam mu Junayd maanaam bu ñëwee Sëñ Tuubaa ci ay référence am la ko boole lool, nga xamante ne da koo fonk lool, jàpp ko, nga xamante ne maanaa léegi ni Imaamul Junayd di waxe woon ne maanaa képp koo xamante ne da ngeen koo gis muy naaw ci kaw jaww ji di wàcc ci di dox ci kaw ndox mi, na ngeen ko xaar ca ndigal ak tere. Maanaam su dee mën naa bàyyi tere yi wali yu kaamile goog, su dee mënu koo bàyyi nag du kenn. Loola Sëñ Tuubaa it moom la saxal bindi ko wax ne kat maanaam karamatul wali yi an laa yaqsiya fi zahirin wa batin in xonsiya. Kon moom maanaam tasawuf kon moom boo ci nekkee du tax nga am droit mooy Yàlla. Waaye nag tasawuf nag am nag problème lool. Moo tax sëñ bi waxoon ne wa man tajarrada li xidmatil jalil qabla taallumin fa xumrun la nabil. Maanaam koo xam ne da ngaa jóg ba nga bëgg a liggéeyal sun borom te jàngoo yoon wa, nee na kooko dof la, xelluwul. Xam nga lëgg-lëgg géej ne war na waman bi mahmahi tasawufi nasal bi xayri musahabati sayxin xat kamul fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada. Maanaam lëgg-lëgg géej xamoo ndox, doon ab bool bool dem ca ndox ma rek gis maanaa la maanaa ci waa Ndakaaru di dugg ci lëgg-lëgg yi, boo ca duggee day boo yeexee soo andut ak ku la dimbale da nga doo génn. Loola mooy kon tasawuf moom it la Sëñ Tuubaa wax naan wa ba'dahu, soo jàngee tawxiid ba xam Yàlla mooy kan, ba bu la Yàlla boo demoon ba si seytaane nax la naa la la ma la daganaloon day araam, la ma la araamaloon day daganal naa la ko. Cheikh Abdou Khadir Jilaani mas nay dox ba jàgg seytaane daal di koy feeñu ne ko day may sa borom, ne ko day la ma la daganaloon lépp, la ma la araamaloon lépp daganal naa la ko. Mu saaga ko. Cheikh Abdou Khadir Jilaani ne saaga ko daal di ne ko fen nga. Mu ne ko ah ma ci maanaa leer ga soog pëliku maanaa saxar. Mu ne ko ah fii nga toll day mbooloo ci wàllu yu toll nañ fi ma yàqal leen. Maanaam ci xam nga suñu borom moom bañ laajee junni di bañ laajee Cheikh Abdou Khadir Jilaani noo xam ne loolu, mu ne suñu borom la mu araamaloon démb ba tey noona la mel. Suñu borom lu xas araamal moom jeex na, maanaam mu amatul lu may daganaatal ci dara. Kon moo tax Sëñ Tuubaa ne kon wa bax de soo jàngee fiq ba xam ne kat Yàlla daganal la nangam, araamal na nangam, te du ko daganal lam araamaloon, du ko xaraamal lam daganaloon. Nga jàng tawxiid ba xam ne laysa kamislihi shay'un, suñu borom kat donte ne samiul basiir la it, waaye bokkut ak noonu dara. Déggam nga du su ndigg suñu borom du ne day bàyyi ba kaas bi ne kalang mu dikku, déet. Suñu borom diggu kaas ba ne kalang mooy tut kaas ba, waaye moom su du ne suñu borom day bàyyi ba kaas ba ne kalang mu soog a dégg loola. Loola noonu la, maanaam nun ñooy dégg déggin goo xamante ne day jeexitaloo ca jeexit ja. Suñu borom nag moom ak déggam mooy jeexital ci mbir mi.
Borom bi sun borom saa bu noppee gendiku dara loola feeñ, waaye nekkul ne sun borom nangam day am ba noppi mu xam ko, déedéet, xam-xam bay amal loola. Kon nag soo jàngee loola tawhid tasawuf dikk tasawuf ci nga jàng ko xam ne kat la suñu tubaab waxoon ne subhaanahu man idrakuhul mamaalu an huda waqtuhul kamaalu. Sun borom soo xuusee ci géej gi tasawuf yi ba gis dara mu naa la maa Yàlla, xamal ne la na la leer ne du moom sun borom mënee su ko fekk. Loola tasawuf moo la koy leeral, xamal ne la kat lëgg-lëgg yi da nga dem ba ci yàgg seytaane di la nax. Moo tax sax ñuy wax naan gént gis Yàlla maanaam ay nax am na ci. Ma nga gént gis Yàlla maanaam waaw yow de yow li nga julli bari na lool, kon de moom maanaam bu subaa mën ngaa ba bay julli da lay nax de, du moom. Maanaam nag gént gis wàllu yu moo gën a neenu maanaam gént gis Yàlla. Yàlla moom ay nax am na ci lool, maanaam seytaane ci boppam day laxasu foofa. Kon soo xas see xam loola nga xamante ne xam nga ne kat suufiyanke yi ñoom nii lañ jàppee woon Yàlla. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani daa mas a dégg ñu ne ko matte ba de am na ci waaye joo xam ne nee na daf fa gis Yàlla, mu ne yóbbu bu leen ma yóbbu ko mu xool, mu ne ah moom kat Yàlla daa fenkat ci xol bi, xol bi fenkat ci xol bi, du naa Yàlla daa fenkat ci roo gi, roo gi fonk fenkat ci xol bi, xol bi fenkat ci bët yi, mu ne gis naa Yàlla. Xam nga sunu moom néewul image, du matière ba nga mën a jàkkaarloo moom di ko gis. Kon moom léegi yow soo xas te xam loola lépp lu la loo dajeeg moom ci yoon wi mu naa la ma Yàlla dalay nax. Kon nag si bi ne bu baax de woo soo xasee fekk yooyu ba noppi nga xam ne nga xam nga atay jëmm ci tawhiid ak ci fiqh ak ci tasawuf nag, mu ne yasuluku nag in raamal wusul. Su boobaa nag waa ji mën naa sóobu yoon wa, waaye nag ala yaday man lam yuday yaxil usul, ci day sóobu ci koo xam ne maanaam loolu mu jàngoon moom lay tari moom. Dama ne da nga war a jàng fiqh ba boo gisee ab sëriñ muy julli di jàng français nga xamante ne waxatul jullitul moom, julli moom kenn du ko wax ci français. Waa xam-xam boobu ngay xam ne sëñ bi julleetul nga dem yow julli jëw, loola moom nga war a def lépp. Nga xamante ne tey ci murid ji bu la ab sëriñ ne woon kaay jëndali ma sàngara, nga ne ko ah sàngara de moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane woon ka yenu sàngara sax rek dafa araam, yenu ko araam na, jënd ko araam na, lépp lépp fa xaraam. Kon yow doo ko jëndi, doo ko jëndali, ndax yow xam nga si duwaa ne woon na la boo baax de woo bala ngaa nekk ci ron ci ginnaaw kenn da ngay dem ba xam la muy tari, ba muy tari su gagee nga xam ne gag na, su juumee nga xam ne juum na. Maanaam léegi Sëñ Tuubaa daa bëgg ci ngay àndal nga ngeen ànd xam yoon wax. Sëñ Mbàkke Madina sëñ Cheikh ngay defaat ma daaw ma si tukki ànd ak benn mbokk mu sant Silla fàtte naa tur wa, Cheikh Moustapha woo ko ne ko Cheikh soo àndee koo xam ne gënoo koo xam yoon wa lu war ci yoon wa mooy teg, mu ne ko xanaa ne coow rek coow. Maanaam sëriñ bi ak donga bi dañoo war a bokk lu ñu xam ba bu sëriñ bi tari su gagee donga bi man ko gàgganti. Loola kon sëriñ bi kon nekkat kon day sóobu, bu dee bëgg naa sóobu ci koo xam ne maanaam léegi na sa xalut man la yore yixil usul ñett yooyu tawhid fiqh tasawuf. Sëriñ bi nga xam ne moo lay tërbiya nay mu waxi dëgg, wax mu waxi dëgg koo xam ne dafa wóolu Yàlla, ba nay koo xam ne day jëfandikoo farata yi jëmmam yi, nay koo xamante ne suuf yanke yi niñ ko niñ li ñu teggin yëpp da koy def. Cheikh Aboubacar tum naa kenn ci kenn xam naa tur wa mën naa mu ñëw mooy doon ci xaritu junne di ba daa dégg ak kilifa gu mooy Abu Yazid al-Bustami, daa dégg ak kilifa gu mag mu koy seeti, ñu ne ko daal moom daal xut bu la xam naa mu dem di ko seeti. Ba mu demee ba jub ko waaja jublu penk ko tifli, mu ne ah mu dëpp daal ne koo xam ne xamul lenn ci teggin ni Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, kooku man du ma ko wóolu ci secret yi mag ñi. Xam nga koo xamante ne yow maanaa teggin ne bañ a tifli jëm penku sax xamu ko, kon moom mësul ëpp sëriñ. Ëpp sëriñ dëgg mooy koo xamante ne jikko yi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam da koy mbubboo kemtu lay kattan.
Li ñu waxoon ne tasawuf mooy ci nga mbubboo jikko yi suñu borom yi, jikkoom yi kem lay kattan. Xam ne kenn ku ne ci suufiyanke yi day jéem a dund yéen suñu borom. Imaamul Xasaali nee na ataxalluqu bil asmaa illahi alxusna mooy kenn ku nekk jaam li asmaa yi wala sifaat yi li yey ci jaam bi, xam ne yey na seen diggante, ma jaam bi sañ na koo def, sañ na caaroo yi suñu borom. Misaal buñ ne al mumiitu, Yàlla kat day ree, waaye nag kon yow buñ la andiloon ku rey nit ba noppi ne la rey ko, ñu àtte ko ba nga war ko rey, waroo koo néeg a rey, ndax jikko Yàlla ja, Yàlla néegut a rey. Waaye nag waxuñu la nag nga dem rey xarum jàmbur, soo loolu moom dooru Yàlla. Roy Yàlla mooy sun borom ñàkk néeg ci dëgg, doxe dëgg, ñàkk ca néeg, loolu la yow ci kon yow soo koy roy ca mumiitu mooy loolu. Waaye nag doo ko roy ci mumiitu teg ca ne kan man sunu borom ginnaaw moom lépp lu ko neex def, waaye yow ab jaam nga, yow li Yàlla ci sa bopp ci maanaa melokaanu sunu borom woowee, loolu la moom ngay doxe. Kon tasawuf jooju nga xamante ne kon faaw kon ginnaaw bi nga ñett yooyu bu la leeree nag ba noppi nag nga ànd ak koo xamante ne maanaa nasaxalul loola. Waaye nag maanaa bu dee ci sun murit gi moom am na yetti yëf, am na bokk ay yëf yu bokkul. Man ngaa jébbalu ci sa sëriñ boo xam ne mat na sëriñ. Sama benn rakk daa laaj sëñ Abibu Mbakke Ilimaan ne ko kan mooy yéegale ca borom bi ci yoon wi. Mu ne ko ah, laaj boobu de laajoon naa ko sëñ Ndaam Abdourahman. Mu ne ko képp koo xam ne da ngaa liggéey ci yoon wi ba ñu war laa yéegale, sëñ bi moo lay yéegale, sëñ bu mag bi. Kon moom yow man ngaa nekk ci ron koo xamante ne sax du kaamil, waaye nag yow yaa ngi dox. Soo dee dox te dëggal te am himma, xam nga Sëñ Tuubaa newoon na tëbb ci kuy dund moo gën a yomb tëbb ci ku fi nekkul. Ci naka noonu it tëbb ci koo xam ne kaamil la. Bu ne tey sëñ Jeex ma si lay xool jëmm ji rek dalay dolli, maanaam kooku xool ko dong mu dolli la, daa gën a yomb xool ma ngir dolli ko. Sëñ Cheikh ma si lay jëmm ji dalay yéegal moom, xool ko rek dalay dolli. Loola nag mooy différence bi diggante ki mat sëkk ak ki nga xam ne moom matul. Yoon wi mën ngaa jëm jébbalu ci ko koo xam ne matul, waaye da ngaa jébbalu yow ngir bëgg a doon am mooy. Waaye nag soo bëggee nag xuus nag ci géej gi leer Yàlla yi nag, bëgg a branché lew nag, da ngay defaat meneen pexe. Danaay wax ne kon su boobaa mën ngaa seet nag koo xamante ne jottu nga ne kàngam la, wala boog nga dem ci koo yaakaar ne ay bëtam neex na, nga ne ko dama bëgg ci nga seetal ma ab sëriñ, mu wutal la kooka. Lu mu ci mën di doon. Kon yow ma ci mën ngaa jéem a wut kon pexe mooy koy tëbboo, waaye nag sa sëriñ bi moom day sëriñoob aada, mooy sëriñ bi nga xam ne bu ñu la tuddee tudd yoon wi, loola ci kon yow mooy sëriñ bi nga xam ne moo lay jokkale ak yoon wi. Waaye nag sëriñ bi nga xam ne moo lay bu jokkale ak réseau bu mag ba nag moom keneen la. Xam nga seexu tarbiya am na, seexu tarxiya am na, tasfiya am na. Koo xam ne daa bëgg a jokku ca yëf ya. Xam nga fi ñu toll xaside yi ñu ngi koy jàng rek, xaside yi day fi ñu toll ko mënoon a am isn xaas. Xam nga am na isn am suñu waay digal na ñëpp leen jàng leen xasida. Alxuraan noonu, Alxuraan kullu muridin bi yelusu fal yu dem tilaawatan xëy di kenn xarusim, Yàlla ko digle, Sëñ Tuubaa feddale ko. Waaye Sëñ Tuubaa newoon na Maam Cerno Birahim ba mu ko digalee ne ko day jàng Alxuraan, ne ko nag bi ma la ko digalee nag lañ ci am dana wuuteeg ba ma la ko digale gut. Branchement boobu direct bi kon moom maanaa xaside yi ci boppam daanaa ko wax jamono Sëñ Saaliw, ma ne fi mu toll nit ñi dañ caa waroon a laaj ndigal. Fi mu toll sëñ Cheikh Mati Lay mi ngi nii, man ngaa seet xasida goo xam ne yow kat Dalaa neex lool, nga dem ne ko sëñ bi de daa bëggoon nga jox ma ndigal ci xasida sàngam, wala nga ci nga dem bàyyi ko sa bopp ne ko man de dama bëggoon ku ma sarax jox ma ndigal ci xasida yi. Loola maanaam nag wala yunabbi'uka mislu xabiir, loola bokkul de. Buñ la xasee jox ndigal li, dox bi ngay dox dana wuute ak bañ la joxagul ndigal li. Waaye nag loola moom ñu bari ci mbooloo mi daa mel ne ci xamuñu loolu, dañu yaakaar ne rek xasida yi moom da ngay jël rek. Mi nga mel ne ku demoon di jëli wér bi wérdul maxuus ci ñetti façon yooyu mu am, nga dem jëndi ko rek ca sëñ loom jaaykatu téere, daal di ñëw nag toog di wér rek. Ah, laa tafalu shay'an bi ghayri idn fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Sëñ Tuubaa ne bul def dara ci tasawuf lu may ne dañ cee am ndigal. Maanaam sëñ Saaliw ci boppam nee woon na sëñ Mat Lamin Jóob ak dëggani yu moo ko joxoon wirdu wi. Nga xam ne bu doon rek wirdu wi kon ma na koo jëfandikoo ci lu dul is ni kon sëñ Saaliw wax na kon man koo jëfandikoo ci kon moom. Waaye moom sax day daa wuti woon ndigal ku ne sëñ bee ma jox ndigal li, jox ndigalul jëfe gi ak ndigalul joxe gi. Loolu it wuute na lool. Gaa yi yu bari nag maanaam wirdu wi fi ñu toll danaa wax ne jamono ji kuy wut wirdu moom ba boo nga laaj bu baax. Boo demee ci ab sëriñ boo xam ne da ngaa bëgg mu jox la wirdu wi, nga ne waa sëriñ bi day ndax yow amoon nga ndigal ci wirdu wi? Bu ne la waaw, nga ne ko kala ci jox ndigal ci jëfe gi ndax joxoon na la ndigal ci joxe gi? Bu ne la waaw, nga soog a garaga jël wirdu wa nag ci moom. Lu am solo de. Damay wax ne alaxira kenn du ko duggee defe naa rek, defe naa mën naa baax, mën na, waaye defe naa it mën naa bon de. Ak alaxira moom du wér cëng nga fa yóbbu moom yow sëñ bi wax ko loolu du ñàkk ki teggin, waaye da ngaa bëgg a wérlu. Xam nga bu jikkoon mag ñi dañ la daa bindal ab kayit si la ne la man day diw moo ma jox wedd wi, diwoo ko jox ba ci yent bi alayhi salaatu wa salaam. Kon léegi yow mën ngaa laaj sëñ bi rek ci ne ko ku la jox wedd wi, mu ne diw, ndax dañ ci am ndigalul jëfe ko waaw, ndax dañ ci am ndigalul joxe ko waaw. Su boobaa baa kon su la ko joxee kon yow branche wu nga. Mi ngi mel ne danaa tabax sa kër ba mbaax nga takk say fil ba mu njëkk, waaye branche nga dem fekk nag poto boo xam ne daggoon na ca seele bu yàgg nga takk ca sa fil, ndax da nga am courant? Yaakaar naa doo ko am courant de. Kon moom la Sëñ Tuubaa waxoon naan ci wanta wasala bi waasilin wasal ci wanta wasala de ak seen fasal, ku jokk ci ko àgg àgg, ku jokk ci koo xam ne dafa dog dog na. Loolu koy maanaa fiqu tarixa bi wala murid gi dafa am fiq, mat naa jàng xam ko. Maanaam kon yow soo demee bay jël wird bi na nga laaj loola, sëñ bi wax la. Ku mel ne sëñ Cheikh Mati Lay moom doo ko laaj loola. Sëñ Cheikh Mati Lay soo demee ne ko jox ma ci wirdu Maaxuus, moom sëñ bi moom ginnaaw moom réseau bu bi moo taxaw ci bunt bi, léegi moom jëlu ko ne ko jox ma rek wirdu bi. Lu yu am solo la yoo xamante ne maanaam ki nga xamante ne daa bëgg a sóobu yoon wi. Xam nga yoon wi am na ay façon yi tërbiya. Sëñ Tuubaa ne woon na tërbiyatu bil xaal amoon na, ak bil xaal am na, bil xaal am ak bil askar. Tërbiyatu bil xaal mooy sëriñ bu mat sëriñ, sëñ Cheikh Mati Lay ci nga taxoog moom. Doon naa fa waxtaan ak ay gaay yu ne ci kër ga, may leen su ngeen bëggee jariñu nag lépp lu leen sëñ bi digal da ngeen di xam ne bokkut ak lu mu leen digal, loo xam ne lu mu leen digal boo bokkut ak lu mu leen digalul, te lépp lu ngeen koy liggéeyal na ngeen ca fas dara, fas dara. Sëñ Tuubaa ma dénkaan na ko sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba ni leen bu leen fàttee fas ci dara, lépp lu ngeen dugg na ngeen ca fas yéene nangam, ndax Yàlla moom la nga fas dong la séq ak yow. Kon moom maanaa kon bi nga nekkee ak sëñ bi muy sëñ Seydou Muxtaar, xaal bi nga xamante ne boo ko dee xool mooy fàttali borom bi dina yéegal kemtulaay nag sa himma.
Himma nag mooy lan? Sëñ Tuubaa mas naa woote njëriñ, sëñ Malick Ndiaye aw fële, sëñ Mbay Saar aw fële, ñu woo ñëpp ñëw, mbooloo mi ñëw, sëñ bi génn daal di nuyoo ñetti yoon, daal di ne sëñ Masamba ñëpp ñëw nañoo. Sëñ Masamba ne ko Jóob ñëw nañ, Jóob mooy ñëpp. Mooy sëñ bi ne nag waaw, Jóob rek ka mën a ñëw, Jóob daal di ne yitte yitte bismillah. Yitte nag mooy lan? Li tax Sëñ Tuubaa di woote xaaja guddi ñu ñëw, mu ne yitte rek, yitte dong. Yitte mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na yitte mooy sa xol bi adduna ak alaxira du ci dox, maanaam sa xol bi du ci bëgg adduna, doo ci bëgg alaxira. Sëñ Basiru nee na ci Minanul Ba Xadim, Sëñ Tuubaa daa amoon ay donga yoo xam ne dañoo yónni woon ci moom ne ko dañoo bëggoon nga defal ñu intervention ci tubaab bi, ndax daal ceddo yaa ngi ñuy sonal lool. Sëñ bi daal di wax ndaw la ne ko soo demee ne leen ku ànd ak man ngir adduna ànduma ak moom, ku ànd ak man ngir alaxira ànduma ak moom, ku ànd ak man ngir Yàlla bismillah. Foofu lu am solo ñu bari ci nun bu ñu àndut ak sëñ bi ngir adduna, ngir adduna ju neex ji rek, xéwal yaa ngi walangaan, ñi nga ànd ak moom ngir àjjana, waaye loolu daa woyof. Sëñ Tuubaa nee na ànduma ki ànd ak man ngir àjjana. Loolu lu sew sew la bu am solo. Sëñ Tuubaa ki ma àndal mooy ki ànd ak moom ngir jëmmi Yàlla. Benn waaye ñëw na sama kër di ma laaj naa ma waaw may waxee nii, mu naa ma ah waaw kon nag nun hadiya ji ñuy joxe nag, ma ne ko waaw nun, ma ne ko nun de sun maam yeet dañoo newoon ci lu baax ba dégg ne sëñ Bamba mooy baax, ñu dem nuñ fa sëñ Bamba ngir bëggoon sëñ Bamba wala ñu jikkoo lañ koy jox nag, sopp ku ñu ko soppa tax ñu ko koy jox, waaye joxuñu ko ngir dara. Xam nga lu am solo la. Ba bala la ci la ngaa waru am na ko, am na xam ne dañaa Tuubaa léegi laab di muridin sadiqin lahu moo yaakaar ne joxe addiya ji day tax a texe. Déedéet, ki nga sopp ngay moom da nga koy jox ngir bëgg mu sopp la kepp rek di, waaye moom addiya ji moom jëriñu dara. Waaw, sëñ bi la laaju ko kenn, ku man joxe ku mënul moo xam. Da ngaa sopp sëñ Tuubaa di ko jox ngir bëgg sëñ Tuubaa sopp la. Sëñ Issa Diène sëñ Tuubaa su nee na daana wër ci kër gi bu rombee dara loola ne ko bul fàtte Isaa ci liggéey bi. Lu ko waral sëñ Isaa fa indi loola. Bu rombee ak gaal gi ne ko ah bul fàtte te Isaa ci liggéey bi. Loolu la hadiya di jëriñ. Sa way jur nee woon na ma maanaam murid saadix mooy koo xamante ne su ab sëriñam geesoo gis ko mbaa mu gis lu bokk ci moom, maanaam loo xamante ne sëñ bi soo xoolee xelam dem ci yow, loola mooy njëriñ la. Maanaam nga xam ne kon bu ne woon ci ab xaal, bu ne woon ci sikkar, man laa fàttali ko foofa, loolu dong la kat. Waaye du ne nag maanaam ci hadiya lu ñuy jënd la, da nga ko joxe ngir am nangam. Sëñ bi diggu ko kenn, ñëwul kenn jox ma dara, soo ko joxee dara neex, soo ko joxut yaa xam. Kon tasawuf moomu da nga gis nag ci gone yi tey yi ñoo xam ne dañuy jël maraxib tey, maraxib jàng rek, jàng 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 ba mujj sax for duudu ñu for doon nit. Te damay wax nag lépp lu la tee doon nit mën naa am doo ca jariñu te doo ca jariñe. Kon daa mel ne kon li lay tax a doon nit moom lu man di doon day mel ne moo lay jariñ, mooy tax nga mën caa jariñe. Maanaam maraaxib sëñ Abi bu Mbakke ilimaan baki waaw bismillah. Am na koo xamante ne laaj na ko ne ko xasida yi maanaam lu mel ne muxaddamatul xidma, ndax dañuy wax naan maanaam daal mën naan nëxal am xel ak yooyu. Mu ne ko sëñ bi bindul luy lore, waaye ca waaja la, waaja na mel yow sa puissance, sa ruuxaaniya dëgërul, diisul ba attan loola. Waaye nag maanaa ca tasawuf soo daa jëfandikoo xasida gi it dañ la daa digal, sëriñ ba moo la jàngal maraxib ab diir. Sëñ Saaliw daana ko def ca xel koom Ne jàng leen nangam ci xaside yi, asmaa ahli badrin ngay jàng ko ay fan mu xëy xëy ne déet ndax nangam nangam ak nangam. Nga xamante ne ordonnance la, saa suñ la ko joxee médecin bi mi ngi lay seet di la xool, saa bu gisee ne dose bi ëpp na wala wàññiku na, yokkal wàññil. Loola mooy tasawuf. Waaye wi rek sama raxib di jàng rek. Damay wax ne gone gi moo am la ma sama mo juróom waxoon ne ma jaamu Yàlla gone mooy bañ a mooy Yàlla ci juróom-ñaari cëram yi, te lu mu tolloo ci farata yi moom mu ne ca tawhiid je kon na ko wéral, julli noonu, asaka mën naa dikkagul, koor ko koor ci asaka dikkagul, da Makka ñëwagul. Kon moom li mu tollool su fexee ba du mooy Yàlla ci juróom-ñaari cëram yi mën naa xorxoral. Soo bëggee xorxor ci xol dong, maanaam luy bëgg su xew suba ci nga xam ko, ndeem am na njëriñ. Soo ko bëggee xam moom jubal ko, jubal rek, jub ko ci. Soo jubee sa xol bi set bi ci maanaam réseau bu mag ba sa xol mën na caa tànge, loolu rek la. Waaye nag jërul jàng maraaxib yu bari lool nga xamante ne day mujj duutoo mën a jaxasoog nit ñi. Maa ngi dégg waa joo xam ne day jàng maraaxib ci buntu bi diggam, bu di dikkee di ko laaj ca marchandise moom mu ne ko jë dugal jël lu la neex. Xam nga ko kooku sëñ bi yaakaar naa bitig ba bu yàggee boo yeexee dana ko tëj. Kon li gën mooy nite, maanaam gone yi da nga dégg gis sax gone yi léegi ñoom it ña ngay wut ay tur Yàlla. Waaw, ma ne gone goo xamante ne set na wicc mës te mooy Yàlla, tur Yàlla yu lu mu ko jëriñ? Waaw, maanaam ki nga xamante ne musta mooy Yàlla, tur Yàlla yooyu lu mu koy jëriñ? Ah, ginnaaw tur Yàlla yi moom lim doon jëriñ mooy raxas, te yow da ngaa set. Ah, sëñ bi kon lu mu jëriñati? Xanaa kay li nga xamante ne kay moo am njëriñ ci gone gi mooy dem liggéey jox ay waajuram ñu dunde akub sëriñam. Maanaam li war benn waay nee na daa am xale bu ñëw ci genn kilifa ne ko man de damaa soxla xuutul xulóob. Mu ne ko yow de xuutul ab daan nga gën a soxla. Xuutul xulóob, xuutul xulóob li abi talibi bi lil makki yi, téere boobu boo sax bokk ci téere mag ña gone di ko wax. Kilifa fa ga ne ko yow de xuutul ab daan nga gën a soxla, maanaam fexe loo dunde. Ah, sëñ bi yow moom yow sa bàyyi kay soo ko wàccee ci kër ga dem wuti xuutul xulóob mbaa contrat te nga ko wutal ab reer, soo dee am na añ, loola moo gën ci yow wut xuutul xulóob. Loola ci xew na lool ci gone yi nga xamante ne ñàkk xam tasawuf, ñàkk gum leen ñàkk leer tax na ba ñuy njaxase bi. Da nga gis sax ne gone yi sax xammewuñ sax tur Yàlla ak lasaraar. Gaa yu bari ña nga ca cërëb al imaamul Buni bi, Samsul Maarif Kubra ak man ba usulul xikma, moom la ñuy jël di ko xool rek di bind xatim yaag yooya, te loola du tur Yàlla, loola lasaar dong la. Lasaar nag nee naa seg la bu amul xaalis. Lasaraar seg la bu amul xaalis, soo ci dee dund ba dem alaxira doo fa fekk dara. Yaakaar naa moom sunu mag ñi ñu bari loolu la ñu yoroon lasaraar, waaye amuñu njëriñ de. Fii dong la yam couleur bu benn waaye dóor ko takk nit mu jox la xaalisam du dara de moom. Fii dong la yam, amul njëriñ. Wa ndax dañuy wax ne lasaraar ci mulku la mulku malakoot moom demu fa. Waaw, tur Yàlla nag moo jëm malakoot jëm jëbaroot, waaye lasaraar moom fii dong la yem, amul njëriñ, ay pexe rek la. Rawatina nag sulmaaniyaat yi, turi jinne yi nga xam ne moom maanaam ak kiifar dong la, ak kiifar ke ci képp. Benn waaye damaa masa ku baax damaa yóbbu ci ko mu yaakaar ne ku xam dara la ci tur Yàlla. Ma dem mu tudd ma kilifa nangam nangam, wax ay waxam daal dina ma na ngay jël Maymun tur woo noonu ci lim sàngam di ko wér de, boo ko defee day nangam ma nangam. Bañ génnee ma ne sëñ ba, ah, sa waa ji de xam naa ne ku baax la, waaye xam naa ne li ma jox da ko xamut. Maymun day mooy bëkk néegu juróom-ñeenti doomi Iblis, seytaane doomi jigéen ñi juróom-ñeent lañ, bëkk néegam ba mooy Maymun.
Soo wérdee lii ma li ma wax ni soo ko defee dana la feeñu wat andi jigéen ña ñee la njaalool ak ñoom ku la ci neex. Soo ko defee de loo bëgg am ko. Moo tax kon woo baax dëwoon xam-xam bi ci la jëf yi leer lasaar moom lu wóor ji la, lu wóor ji dëgg la moom. Ndax da nga gis ku baax am na waaju ju ñëw fi man ne ma kilifa sangam kat kooka nag ndaw la, bërxuut la dafa andi, mooy bërxuut wa rek ne ma kat daa am kilifa gu maa ko jox ne ko dee ko jàng baax na lool. Ma ne ko ah maanaa day wóorut de, wóorut de, bërxuut de moom wóorut, maanaa ay yëf la. Xam nga xasida guñ naa la jinne ko defar ak ay yëf la yoo xamante ne maanaa du turu Yàlla, lasraar la. Yooyu nag moom ci tasawuf yooyu moo ci nëx lool, nga xamante ne amaan na sax leneen mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy dem di jëbbalu ci góor. Loolu kay am na Sëñ Tuubaa jigéen ñi daanañ jëbbalu ci moom, waaye nag wa baax dawoo ja jigéen ji na xam ne sëriñam boobee ginnaaw tëkku ko moom la xaraam ci moom moo xale bu góor ba ca mbedd man ñooyam ci moom, maanaam dafa am lu dagan ci moom, am lu xaraam ci moom. Te loola am na ci ñu mbooloo yoo xam ne jigéen ña ña ngi ca ne suq, maanaam jaxasoo ga day bari lool, ñu yaakaar ne ñu ngi ci dara te sëkk ñëwu ñu ci dara. Yoo am solo la. Mas na maa gis benn soxna aw waxtaan ci wuñ doon def maa keneen ko seen soxna daal di ne man de bàyyi faalu Maam Jaara laa ba tax soxna mënumaa yor sama ma kër. Ma ne ko soxna si de bu dee ba bàyyi faalu Maam Jaara kon da ngay yor sa kër. Maam Jaara daa yoroon këram moom, maanaam bàyyi faalu Maam Jaara day yor këram. Xam nga loolu ñàkk digg la. Topp day rek jigéen ñi topp day di wër rek di wër sa kër doo fa def dara, yaakaar da ngay ci wut Yàlla ak sëñ bi wutoo dara, wala la ngay wut kon da ngaa xamul yoon wa. Lu am solo la. Maanaam da nga gisaat leen jigéen ñi danaa ko koy wax dayra bu ñuy def guddi jigéen ña ne fa rek jaxasoo dara baxu ca. Sëñ mat la min Jóob rab yi ay rab dañuy def ay jàng yu ñuy wax jàng rab yi njëreem, ñu di ko laaj ko ne kon dañ fee bëgg a def ay jàng, mu ne mbaa jigéen ak góor duñ fa defee, ñu ne ko xakay, mu ne kon su ngeen woo Yàlla du wuyu, du wuyu. Xam nga loolu mooy woo baax de wuye, maanaam li dafa am ay sàrt yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko teg ne lii baax lii bon, kenn mënu ci dara, kenn ku ko mën a soppi amut, ndax ab yonent moom jeex na duutu ñëwati, Alxuraan ji rek fi ne ba ëllëg. Kon moom li xaraam démb Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu nekkee ca fasam wa alxaswaan ca Arafa di tàggatoog jullit ñi, mooy leen li xaraam tey jii ba bis penc di taxaw xaraam dong lay doon, li dagan tey ba bis penc di taxaw dagan dong lay doon. Loola Yonent bi salaam mi ngi ñuy leeral ko nekkat lee ci andi moom mënatu a soppi ko. Kon nag tasawuf ko daal ci tënk kon moom la ci la Sëñ Tuubaa ci waxoon ne anta muridun su ma fekk iraada fi nam turi seen fant muridu, maanaam koo xam ne da ngaa nëmm dara lu ma Yàlla, yow day kon ab suufiyanke nga. Xam nga murid ji fii du firi man ak diw, murid ji mooy ku nam mu Yàlla. Sëñ Tuubaa xamut tariixa, xamu ko. Sëñ Tuubaa li mu xam mooy nee na man may xalifatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf, man may réseau bu mag bi, ku bëgg a branché wu ñëwal ci man. Waaye xamut tariixa moom, xamut ñii mooy ay dongaam, xamut dara. Li mu xam mooy ku ko nangul, soo ko nangule rek ab dongaam nga, kuy def ndigalam soo ko defee rek ab dongaam nga. Ba ko tubaab bi laajee ne ko li ngay woote lu mu doon, mu ne ko mooy liimaan, l'islam, lihsaan. Mu ne ko tarix bi fan la jógee, mu ne ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee Madina ba tey. Rek la moom amul. Mu ne ko nag ñi gën a siiw ci ñi ko yeesal ci gox bi mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Cheikh Abul Hasan Sasali, Cheikh Ahmad Tijaan Chérif. Loolu rek la, waaye maanaam amul différence bu dox ci diggante li ñaan Tijaan Xaadir muy déet, loolu lépp benn la.
Loolu lépp tasawuf du ci rek la. Loolu lépp mooy dundu Yàlla rek la. Loolu lépp mooy dundu jikko yi cente bi da ci ay salaatu wa salaam. Xam naa kon ci tënk ñu bàyyi kon jumbul dana am kon ay laaj yoo xamante ne bu dee yu ñu xam la ñu tontu, bu ñu xamul ne xamuñu ko. Kon bismillah.
Jazakallahu xayran. Jërëjëf, jërëjëf. Ñun ci seen Yàlla yi waxtaan